Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon ngir di ko xeex. Tollu naa nag ñun bu ñuy misaal fi mu toll nii, mënuñoo misaal lu dul ni riche mooy ngay jaay meew fab ndox njar ko ca, wala ñu misaale ko ni mooy ngay jaay lem fab tuuti lem ndox jar ko ca, mbaa ngay jaay café dem dëbb pepp jaxase ko ca mu doon café pepp te nit ñi du ko mën a xamal. Waaye nag loolu lépp riche la. Te yonente bi dafa wax ne man ghashana fa laysa minna. Léegi ak yu demee noonu yépp nag, ixtikaar mu daan ko bañ lool, te mooy nit ñi toll ci soxla dund bi, yow nga yor dund bi di xaar prix bu cher ba tax doo ko nangoo jaay. Kon diine ci ñett yépp la yëngatu, muy ñetti éléments yi composé doomu aadama, lu ci ne da caa wax lu leer. Muy nit ki danañu ko jàngal xam-xam ngir am xelam mën a dund, danañu ko jàngal nu ñuy jaamoo Yàlla ngir ak ruuxam mën a dund. Waaye noonu lañ war a xoolee wàllu économie, lijjanti ko ba nga xam ni dana mën a ànd ak ñaar yee. Kon diine ci ñett yépp la sonne. Alquran bi mu nuy tudd dafa tudde xeetu yonente bi ummatan wasatan, ummatan wasatan, wa kadalika jaalnaakum ummatan wasata. Dama leen def ngeen doon xeet wu digg doomu. Mu bëgg kon ak digg doomu ci xeet wi jamono bu ne. Digg doomu buñ koy xool ci wàllu économie mooy li suñu boroom wax ci alquran ni wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqik, waaye nag wala tabsutha kullal bast. Suñu boroom dafa bëgg digg doom, moom la ñu jàngal ci alquran. Dafa bañ nga mel ni dañoo boole sa ñaari loxo njoñ ko ci sa gannaaw. Loolu kinaaya la ci nay gu ëpp. Waaw, nay gu ëpp ni kat yiw ci li nga yor nga xam ni benn dërëm du génn. Am na ñoo xam ni sunu nay àgg na ci asaka sax duñu ko génnee, te asaka lu néew la ci lu suñu borom laaj na ki ci alalam. Te ginnaaw bu mu ko laajee asaka ba noppi daf koo joxañaat yeneen joxañ buntu yu mu war a jàppalante ak nit ñi ngir dund bi mën a tegu ci aw yoon. Waaye suñu borom ni nu bu leen fab seen loxo mel ni dañ ko njoñ ci seen i ginnaaw ci ak nay, waaye nag wala tabsutha kullal basti, loolu it kinaaya la ci pasar pasar, maanaam bëggul ku nay waaye bëggul it nag ku pasar pasari. Loolu mooy wala tubadir tabdira. Kon dépense bi suñu borom waral ci nit ki ci alal jum mën a doon, buñ ko xoolee ku ne mën na ko. Te it jullit yi bu fekkoon ni jëfandikoo nañ ko ni ñu ko war a jëfandikoo, li leen suñu borom digal ci wàllu jàppaleen ci wàllu économie, bu ñu ko ne jëfe woon, mboolem analyse kat yi nee nañ bu ñu ko ne jëfandikoo woon benn jullit bu doon ak faqiir du am ci àdduna. Jullit yi 1 milliard et quelque lañ, waaye bi ñu xoolee liñ moom ci alal, bu fekkoon ne liñ war a génnee génne nañ ko, jullit bu doon faqiir doo ko gis. Loolu ñuy analyse ci wàllu économie gis nañu ko, ndax suñu borom lim laaj nit ki ci alalam jamono bu ne mën na ko, ndax danaan la boo bayee boo amee 10 barigo fabal benn barigo ba joxe. Xanaa dëkk bi bu kenn ku ne góorgóorlu, ñun ñëpp ñu jéem a bay, kenn bañ a waccandiku, nga xam ne ka amut Yàllaa ko nattu, waaye mi ngi doon jéem kem kàttanam. Bu kenn ku ne génnee as lëf ci li nga yor jox ko, dana mel ni ku bayoon comme ñëpp. Waaye nag moom itam bu mu waccandiku, dañ ko tere mu waccandiku di xaar sarax yooyu. Diine ni mu digle joxe noonu la bañee kuy laaj kuy xaarub sarax. Diine bu demee ca sàmm ya danaan leen ku ci am 40 gàtt benn laa la ci laaj at mu ne. Bu fekkee sàmm bu ne mi ngi jéem a góorgóorlu kem kàttanam, ka ca am 40 ñu laaj ko benn, benn boobu du ko yëg, te bu ñu ko dajalee ña am jafe-jafe ba mënuñoo jàll, loolu yi dana leen mën a jàllale ba ñu am lu ñu jàpp ñoom. Bu dee alal, bu dee xaalis wala wurus, 1 million boo yor, diine 5000 la ci soxla ci yow par at. 1 million bi bu fekkee am nga ko ba noppi denc ko at, 5000 yi képp la soxla ci yow. Te loolu xanaa war naa mën a woyof tooy. Te loolu bu ku ne góorgóorloo na leen ko suñu borom na leen ko diine digale ba noppi, ki war a génnee génnee, buñ xoolee ñañ ko war a jox ñu jox leen ko, ñooñu danañ daal di mën a taxaw taxawaay boo xam ni danañ xaw a dab dabatal si ñii leen koy jox. Mu mel ni bi mu fabee alal jooji nga xam ni day farata, mu farataal ko ci nit ku ne jamono bu ne mu seet ci lu yanu maanaam Loo xam ni nit ku ne mën na ko, mu sàkk ko ci ñoom. Kon lu aju ci sarax bi mu ko diglee, dañuy fab sarax bi xiyaas ko ci loolu yi mënu digal ci wàllu asaka. Buñ ko ci xiyaas, duma la ni 10 yoo am génneel benn ba mbaa 200 yoo am, waaye dama lay wax ni la del génnee 5%, bul génnee sax 10%. Léegi xoolal li nga am, li ngay am ci weer bi, nga xaaj ko fukki xaaj, fukkeelu xaaj ba nga xaaj ko benn xaaj, seet noo ko dugale ci ab sarax, teg ko ne rek pour jublu koo dimbalee say mbokk ak jublu koo sarax. Xoolal li nga am ci weer wi, nga xaaj ko fukki xaaj, fukkeel bi sax duñ la ko laaj, waaye jëlal benn xaaj nga xaaj ko teg ko ne ngir di ci xaar lu mel noonu. Noonu yi rek buñ ñu ko ni doxale woon, ragal naa ni lu bari mën naa lijjanti ko ci jafe-jafe yi économie yi ñuy dund. Te it boole ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni sarax du wàññi mukk alal, du wàññi alal. Loolu niñ ko mën a misaale, yow sarax bi nga waroon a génne génne woo, mën naa am mu toll ci nga am 1000 ni ko kat yi ni du ma ci génne dara ndax léegi 10 dina ma ci saraxe nangam nangam, waaye ordonnance muy jóge fële ci kaw dikk ni fuuf 1000 ba leb loola beneen 1000 dolli ko ci. Léegi te fekk ne mën naa am 10 yooyu 100 boobu ñu la ci saraxeloo, boo ko saraxoon dana la aar ba lii du agsi, dana la aar ba lii du agsi. Noonu lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne dee leen saafara, dee leen faj seeni tawat, dee leen ko faja sarax, sarax di génnee sarax. Waaye nag noonu mu diglee sarax yët, noonu la tegee nit ki ci ab ligne ba bëggul sax nga jël li nga am sarxe ko ba sax njaboot du leen fi bàyyil dara. Ndax benn saxaabi yi bu ñuy wax Saad ibn Abi Waqaas mi ngi nett li ci mu wax ni at mi yonante bi ñëwoon di aj xajjatul wadaa, Saad ibn Abi Waqaas dafa ñëw ni yonante bi: man kat dama tawat ba amatuma yaakaar ci sama bopp, te it ku bari alal laa, te benn doom bu jigéen képp laa am bu ma war a doon, ndax duma mën a xaaj alal ji ma yor ci digg bi sarxe genn wàll? Nee na yonente bi ni ko loolu ëpp naa def, xaaj li nga yor ci digg bi di sarxe genn wàll gi ëpp naa def. Mu ni ko kon teema koo xaaj ñaari xaaj. Dañu ko woon sax dama bëgg a xaaj alal ji ñetti xaaj, ñaari xaaj yépp ma sarxe ko bàyyi fi benn bi. Yonente bi ne ko loolu ëpp naa xalaat. Mu ni ko kon teema koo xaaj ci digg bi sarxe genn wàll gi bàyyi fi genn wàll gi bokk. Mu ni ko loolu ëpp naa def. Mu ni ko kon teema koo xaaj ñetti xaaj, sarxe benn bi te ñaar yi ma bàyyi ko fi. Mu ni ko sulus bi sax bari na. Ni ko xanaa xamoo ni sag njaboot nga bàyyi leen ñu am luñ jàpp moo gën nga bàyyi leen fi ñuy wër di yalwaan nit ñi. Ni ko xanaa xamoo ni lépp loo fab dépensé ko te Yàlla képp tax ba nga koy dépensé, ba ci tib bi ngay def ci sa gémmiñu soxna sax, sunu borom dana la ci fay aw yiw. Kon ñu xamee ci ni sarxe dina digle ne ko, waaye tekkiwul ne daf laa teg loo mënut. Boo bëggee tegoo loo mënut sax, mooy moom mooy jëkk ñëw teggil la ko. Kon nag la mu xool ba teg la ko mu doon loo man bu wér a wér a wér, góor-góorlu ci sa kem kàttan baax na ci loolu. Te nit ñi dañuy fab aaya laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha di ko firee nu mu leen neexee, mooy léegi daal loolu mënuma ko, Yàlla teewul kenn lu mënut. Waaye fekk ne Yàlla teewul kenn lu mën, la muy tekki mooy ña 1 million nga am, mu laaj la ci 5000, xam ne mën nga ko bi mu la ko daan teg. Kon lépp lu mu la teg rek noonu la dem. Waaye bokk na ci liy tax nit mën a saytu économie boppam ba mën a saytuwaale yeneen économie yëpp, mu bàyyi xel bor, moytu ay bor. Ndax bor bokk na ci li nga xam ne day njoñ nit ki ba dootu tale ci dara, waxuma di tale tal di tal lu mu dimbalee nit, li mu dimbalee kenn. Yonente bi muslu woon na ci noteelu bor: a'uuzu bika min ghalabati dayni wa qahri rijaal. Te bor bu woyofoon, sun borom dana ko jéggal ki dee ci xare. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ni bépp bàkkaar sun borom dana ko jéggale ba mu des bor. Bor moom yaa kan ko seqaloon yéen ko seq, waaye sun borom du ko jéggal kenn. Kon loolu ba tey nit ki bu bëggee saytu Ab dundam bëgg a saytuwaale ñeneen, fokk mu bàyyi xel di moytu bor. Ligne bi nga xam ne ba tey boroom xam-xam bi dañ ko rëdd di ci teg nit ki pour mu mën a économie, mën a sàmm économie boppam, mën a sàmmaale ñeneen, mooy ngay xool li ngay am, nga fab genn wàll nga dépensé ko, la ca des nga denc ko ngir waajale ko bis bu agsee ko, ndax àdduna suñu borom moo ko tërale, muy neex tey, boo liggéey mu naqari. Kon loolu dañuy bëgg nit ki mu am yëg gu toll ni bis bi muy neex mu bàyyiwaale xel bis bi muy naqari. Loolu dañuy bëgg nit ki di ko bàyyi xel. Naka noonu dañu lay conseil ñoom woo boroom xam-xam yi nga xam dañoo jëm ci yëngutu ci wàllu économie, ni la ba tey boo demee ba sa bakkan puus la ci jënd dara lu bokkutoon ci sa programme bi nga programme woon ci weer, loolee nga war a jënd, na nga ko waajal une semaine baa nga waajal ko un mois, ndax bakkan moo xale ñooyam, lu mu bëgg lu ne day bëgg daal mu daal di am ca saasi. Te boo ko waajalee une semaine baa nga waajal ko un mois, mën naa am xelam génn ci, mën naa am sax nga gis ni ñorut. Kon loolu bokk na ci li ñu lay dimbalee pour mën a saytu sa wàllu économie. La ci des mooy weer wu ne nga xool li nga ci war a dépenser, nga di ko programme ni weer wi nangam bii moo ci sama dépense, ba noppi ne teg ko noonu, teg ko à côté. Loolu ba tey bokk na ci liy dimbale nit ki ci nu muy saytoo alalam ak nu muy dimbalee nit ba mën a saytu alalam. La ci des mooy nga yemale say bëgg-bëgg, ndax bu fekkee ni foo sémbu dara ba mu àgg nga sémbu leneen, dana mujj dootoo tala dimbale kenn. Te nit ki, sunu borom li ko gën a ñor mooy nit ki bàyyi xel ëllëgam, bàyyi xel ëllëgam. Waaye boo sémbee lii terrasse bi moom bu àggee moom dana baax, ba mu àggee nga sémbu weneen étage ci kaw ni ndax gan ñi dañuy bari, moo tax kii moom bii moom naa ko àggale rek, moo ko àggalee dina baax. Bu àggee ngeen waaye kër ga barab sàngam nag dama fa am kër goo xam dama faa bëgg di fa féex, di fa liibar ndànk par ndànk rek, kooku moom bu àggee dana baax. Ba mu àggee ngeen ne Ndakaaru mënees su dem di kër dal ci këri jàmbur yi ndax dafay xat, léegi fokk jéemawul këru Ndakaaru moom dana ci baax. Nag loolu ku ko topp dimbalee ci kenn, dimbalee ko sàkku ceeb sax dana tax. Moo tax yooyu it lu mat di bàyyi xel la ngir mën a saytu suñu diine. Dañ lay conseil ni la marché ba boo ciy dugg da ngay fexe ba wut liste li nga bëgg a jënd, nga xam ne ci kër gi nga koy xalaatee ba bind ko ba noppi. Bu ko defee boo demee leneen luñ mën a xoymet ci say bët nga bañ ko jënd léegi, ndax fekk na nga bind ab liste ba noppi. Loolu lépp nii day dimbale nit ki ci wàllu économie. Bi sunu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee nag ne al ulamaau warasatul anbiyaa, mooy ni boroom xam-xam yi ñoo wuutu yonente yi. Mel ni kon damay wax ni sëriñ si ñoo fi taxaw taxaw ay yonente yi. Kon sëriñ si war na ñuy bàyyi xel ñetti mbir yooyu yi nga xamante ne moom lañu wuutoo yonente bi, muy dundub ruug nit ki ci jaamu Yàlla, di ko soññ ci jaamu Yàlla, waaye nag nga bàyyi dundub xelam, te mooy sos ay jàngukaay yoo xam ne waxuma sax ñu jàngal leen alxuraan ñu mokkal ko rek di ko tajwid, waaye ñu xam la alxuraan di tekki, muy dundu xel. Mu desit wàllu économie bi, ñu bañ leen a bàyyi rek ci seen pexe bopp ak seen test si bopp. Ginnaaw buñ fabee mbir yépp jébbal nu ko dinu bàyyi xel, ñu itam ñu di leen bàyyi xel ci ñett yooyu yépp ngir ñu mën a wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci dëgg-dëgg yi ak wuutu. Kon bu ma waxee sëriñ si jàppale taalibe yi ci wàllu économie, jubluwuma ne ñenn ci taalibe yi nañ fab seen alal di ko joxe, léegi ñeneen ñëw ngir jël si ko nga jox leen, loolu tegul ci yoon. Sëriñ Saliou ci ay jamono dafa jënd ceeb bu bari ba dongo yi di waxtaane naan sëñ bi dafa wax ne daa bëgg dongo yi di dundee lu mel ni li nit ñi dundee ngir dem bu bari bi mën a wàññi ko. Bañ ko analyse noonu, man bu ma ñëwee ba toog ak moom ni ko dongo yi de ñu ngi sant bu baax a baax ci ceeb bii nga jënd. Mu ni ma sàllaaw de teguma ko ci bakkan ak dara, waaye da di mbay mi ñuy bay asaka ji su ma ko jëloon di leen ko jox, mën naa am ñii jot ci ñee duñ ci jot, te mu wóor ma ne su ma ko jëndee ab ceeb dana leen bégloo, te sëriñ bi daana fa asaka yi ñii tarbiyawu di leen ko dundale, te moom lépp lu mu def ci yoon wi aw yoon la ca. Ni ma lii képp laa jublu, muy asaka ji laa fab noonu ngir di leen ko dundale, moom laa jëndee ceeb noonu. Daal ne te it lii seen morom taalibe yi indi ma di ko fabaat di leen ko dundalee, sama xel da ko nanguwut, nga xam da leen di bëggal lu leen lew domm.
Mooy li ñuy liggéey dañ koy liggéey ngir jëm Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa bañ koy liggéey dana xool moom fa mu koy dugal ci loo xamante ne njëriñul jullit yi la, waaye nag ñoom seenu ñaq buñ ko bu mu naax saay, nañ fab asaka ji dundal leen ko, seen moroomi taalibe yee dem di liggéey lañ andi ñu teg ko fi dugalal leen ko fañ dugal seen liggéey bee. Loolu moo gën a teg ñoo yoon. Waaye nag bu ma waxee ne ñu jàppale nit ñi ci wàllu économie, la ma jublu mooy lañu sosee kon ay kër yu rafet yu bare bari yu amatu yemukaay, ñu di ko sosee ay liggéeyukaay, donte ñaari place la boo xam ni dana mën a jël ñaari nit ba ñetti nit ñuy liggéey sax. Loolu dimbale économie réew mi la, dimbale économie réew mi la, dimbale ñi nekk ci suñu ginnaaw lay tekki. Waaye tekkiwul sax fab xaalis di ko joxe, ndax fab xaalis di ko joxe moom ku ci dugg it doo jàll. Moo tax Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dafa amoon xalaat yu gudd ci fànn kooku may waxe noonu, ndax moom moo jëkk a xalaat ni Touba chômeur bi dafa bari, muy taxawaalukat yi amul luñ jàpp dafa bari. Moo doon lijjanti ci benn projet boo xam ni projet 25 milliards la ci niñ ko waxee, ngir bëggoon a liggéey ay usine ci Touba ak li ko wër, ngir bëgg a wàññi limu ñiy toog loxoy neen. Kon loolu ba tey lu ñu war di bàyyi ci suñ xel la, bàyyi xel ni ni ñu war a dundalee, dimbalee nit ñi ci seen wàllu ruu, mooy di leen digal jaamu Yàlla, tabax jàkk, di leen ci soññ. Noonu lañ leen di dimbalee ci seen wàllu xel, te mooy di yokk xam-xam bi jamono bu ne, li fi am ci xam-xam ñu saytu ko, la amagutoon ñu jëggaani ko andi. Naka noonu ñu di leen jàppale ci seen wàllu dund, te mooy di seet liggéeyukaay yoo xam ni dana mën a jël mbooloo ba dana mujj taxawalukat yi ci mbedd mi mën a wàññiku. Loolu lu mat di bàyyi xel la, muy continuer projet yooyu. Kon bu nuy tënk li ñu wax, dama koy tënk ci ay baat yu néew. Mooy ba ci jëkk mooy fokk ñu jóg xool li ñuy tuddee mawaarid iqtisaadi yi, te mooy buntu yi mën a génnee alal pour nit ñi mën a am luñ jàpp. Fokk ñu sàkkaat ci pexe, bàyyiwaat ko xel. La ca jëkk mooy jëmmi doomu aadama. Doomu aadama mooy kii gën a rëy ci ku ñuy buñ tàmbalee di yëngu ci wàllu économie, moom la ñu war a jëkk lijjanti ba noppi. Ndax nit ki mën naa am alal ju bari, waaye du am xam-xam bu mu ko saytoo. Kon fokk ñu jàppale nit ñi ci jàpp ba loolu ñu mën koo saytu, defar nit ba mën a saytu alal. Mbaa bu mënta saytu alal it, ñu defar ko ba mu yor jikko ju rafet joo xam ni buñ ko saytuloo alal mu mën ko saytu. Ñaar yooyu rek fi nekk, ndax kii day am alal du am xam-xam bu mu ko saytoo. Kii am na alal, bëgg borom doole bu ko dimbale, borom doole boobee jikko yi baaxul ba buñ ko ko dénkee mu yàq ko dem. Léegi loolu kon defar nit ñi ba bu ñu amee alal am xam nuñu ko saytoo, defar nit ñi ba buñ amul alal ba borom alal jël leen di leen saytuloo alal ñu am ci ak maandu te lu toll ne duñu yàq alal jàmbur. Loolu tomb bu am solo la boo xam ne dañ ko war a jàngat. Ba tey li ci ñaareel bi ci li nu gën a ñor ci soññe bi mooy bàyyi xel loolu yi, muy loolu li ma waxoon ni Serigne Cheikh Mbacke doon na ko xalaat, muy ay projet yoo xam ne day tax nit ñi am lu ñu jàpp ba chômage bi wàññi ko. Loolu ba tey lu mat di bàyyi xel la ci ko suñu borom defal ndimbal, moo xam ci wàllu xel la, moo xam ci wàllu xam-xam la, wala ci wàllu alal ba ngay taxawal dara. Ginnaaw bu ñu defaree nit ki ba noppi nag, jàngal ko it nu muy téyee bopp alalam, jàngal ko nu muy fexe ba am alal, ñu jàngal ko nu mu koy téyee, nu muy téyee alal ji ba du ko pasar pasare, du ko yàq. Loolu kon mooy liñ jubloo tënk ci tomb yi ñu doon wax. Ma jàpp ni saa bu ñu ko doxalee noonu nii, muy ñetti tomb yooyu ñu jël ko, defar nit ki ci wàllu xelam, defar nit ki ci wàllu jaamu Yàlla ba mu amuk ragal Yàlla ba lu bari du ko ñeme, ñu wut nag ay liggéeyukaay ak nu ñu leen pousser ñu liggéey, ñu won leen ligne ba ñuy jaar ba duñu yàq la ñuy liggéey. Bu ñu ko defee loolu mën naa indi ak defar bu rëy ci société bi ñuy dund. Ndax bu ñu amee société boo xam ne duñ jëflante ci riba, am société boo xam ni wor day dañ ci ñoom, boo ñëwee ni leen lii marque sàngam laa ci bëgg, ñu won la lay jar 10, won la lay jar 5, won la lay jar 4 dërëm, te duñ la won mukk lay jar 2 dërëm ne 20 lay jar. Bu ñu demoon ba am nit ku mel noonu, kon bu boobaa danañu àgg ci jamono ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax Nee woon na danañ dem ba jëmmi jamono nit dana yor ab sarax di wër kom ko jox du ko am. Mën naa gis nit sax di ko ko jox, kooka ne ko démb de ba ma ko joxoon ma soxla ko, waaye tey mu soxla ko. Te loolu lépp la ko mën a maye mooy tegu ci ligne bii munu la dëlal. Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min as-samai wal ard. Su borom dafa saxal ci alquran ni nit ñi bu ñu amoon ak ragal Yàlla, li mu leen di digal ñu di ko jéem a def seen kem kàttan, la mu leen tere. Waaye nag digal yi nun dañ koo gàttal ci jàpp ni mooy julli, woor ak jàng alxuraan ak yéen demee. Waaye fekk ndigal yi ba ci commerce moom yi sax nga jàpp ne lii boo ko defee da ngay perte, boo ci xoolee ndigalu Yàlla boo ci jaaree perte du ci am mukk ci àdduna, suñu borom moo ko garanti. Te dafa am benn borom xam-xam bu woy ni juróom benn mbir dana sabab wërsëg ci alxuraan, te yépp sax ci alxuraan. Asbaabu risqi sittatun muhaqqaqa: tuqan, tawakkulun, salaatun, sadaqa, kadaka listigfaaru wa taharruku, wal kullu fi lqurani jaa mudraku, lakinnana li jahlina lam naamali illa bima yutibuna min amali. Mu wax ni lii sabab wërsëg juróom benn mbir la yoo xam ne yépp sax nañu ci alquran. Ba ci jëkk mooy tuqaa. Mu ne suñu borom moo ni: wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min haysu la yahtasib. Tawakkul, mu ne suñu borom moo ni: wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Képp ku sukkandiku ci sunu borom, sunu borom dana la doy. Salaatun, mu ni julli bokk na ci liy sabab wërsëg. Sunu borom moo ni: waamur ahlaka bisalaati wastabir alayha la nasaluka rizqan nahnu narsuquk. Kon nit julli nga fonk ko di ko fonkloo sa njaboot bokk na ba tey ci liy sabab wërsëg. Sadaqa muy sarxe, suñu borom moo ni: wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasiqin. Lépp loo joxe rek danaa la ko wóote la. Kadaaka listixfaar, jéggalu suñu borom, jéggalu dafa mën a sabab wërsëg. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana gaffaaran yursili samaa alaykum midraaran. Loolu suñu borom moo ko wax. Wa taharruku nag mooy juróom-benneel bi. Mu wax ni famshu fii manaakibiha wa kulu min rizqihi, mooy jóg di sàkku, jóg di sàkk pexe mooy juróom-benneelu liy sabab wërsëg. Mu ni waaye nag sunu réer moo tax ñun lii nuy sonal rek lañ jàpp ni moom képp moo mën a may wërsëg. Loolu Seex Mal ay nay ni mi doon magi wu Seex Sadibu moo ko wax. Te it lu mat di bàyyi xel la muy wàllu économie, ndax bépp société boo xam ni seen wàllu économie xam ñoru leen, xam-xam ñoru leen, société buy toppee képp la ñuy doon ba faw, waaye duñ jàll mukk ci àdduna. Te it lii am mooy li Salih ibn Abdul Xudus wax, muy ñaar rekk a fi nekk: man naasu illa aamilaani, fa aamilun qad maata min atashin wa axaru yatiqu. Mu ne ñaar yi rekk nekk, nit ñi ñaar lañu, kii dafa màndi ba lab, kii aw mara ko rey. Te loolu bu ñu xoolee ci société yi moo ci yaatu lool, ñaari nit ñooñu muy ki màndi ba lab, muy am lu la ëpp lool ba giijal ba xamoo ñoo koy def, ak koo xam ni noonu nga amee lu la ëpp rek noonu la manqué lu mu jàpp moom. Kon bu ñu saytoo nit koo kii, xool wàllu xel, wàllu ruu, wàllu yaramam, xool ni ñu koy saytoo ci wàllu alalam, kon rôle bokk na ci rôle yi nga xamante ne alal dana ko jouer, man koo defar, muy dana tabax nit, tabax nit ku baax, ku mën a lijjanti àdduna. Ndax bari na ci africain yi tardement boo xam ni la leen ko teg mooy ñàkk alal. Ndax nit ki bu tollee ci di lijjanti fu mu dëkk ak lijjanti lu mu dundee, kooku dadul am jotu taxaw fenn di fa étudier ay masala bay am xam-xam. Ka nga xam nag weesu na ko bu yàgg ba am lu mu jàpp, kooku mën naa saytuwaale mbooloo, mën naa saytu mbooloo moo xam ni da leen di puus bañ jàll. Ndax am na benn borom alal bu faatu woon bu yàggul, ba ñuy lim lam def, wax nañ ni junniy nit, junniy xale yoo xam ni moo leen dugal ñu tàmbali certificat ba am doctorat, am na ko ci lu baax. Junniy nit, tabax na nangami 300 école, tabax na, wut na ci ay handicapé lu mat 300 nit ñoo xamante ni léegi dañ, waxuma sax ay handicapé, ñoo xam ne dañ leen a foree woon ci mbedd mi, mu jële leen, wuti leen ay kër, saytu leen, di leen dundal, jàngal leen ba ñu qualifié. Loolu wut na ci lu mat 300 nit. Kon alal ci bu fekkee saytu nañ ko ni ko diine bëggee, ci li gën a mën a defar ab société la bokk, ci li gën ci àdduna la bokk.
Waaye nag bu fekkee nag léegi dañ ko saytuwut ni mu ko waxee it, daanaka ci liy yàq la bokk. Kon fexe ba dundal ruuk société, waaye bala moo mën a dund it ba tey nit ki daa defaru ba noppi rek. Fi mu toll nii, li nu gën a sonal mooy kenn ku ne ci noonu da ngay beru ci ab côté di yëngutu ci dara, di ci yëngutoo noo xam ni keneen di yëngutu ci leneen, keneen di yëngutu ci leneen. Te bu ngeen matoon ñetti nit képp takkatoo, la ngeen di yëngutu dana fulu ñeenti yoon. Waaye day mel ni Yàlla danoo natoo jaxasoo société mënuñu ko, ndax la ko gën a waral mooy mën nga koo bëgg, waaye koo ko àndal nga dul gis, ndax warkat yu bari. Lépp nag ba tey mi ngi delluwaat ci ñu war a gën a defar nit ñi ci wàllu ruu, defar leen ci wàllu jikko, ndax bu wàllu économie ñëwee mën a jàll. Waaw, ndax nii nga xam ni kenn ku ne day beru rek di jéem, dem na ba ci daare alxuraan yi. Maa ngi ko doon jàmbat bëgg dem di wax ni sëriñ bi ginnaaw bi mu sosee, bi mu ñëwee ci dëkk bi sanc si ko, daf ko sance woon alxuraan ak xam-xam ak tarbiya. Léegi dafa mel ni ñeenteelu tomb bi nga xam ne mooy murit bi ñëw rek jébbalu, doon muritu takkoo, nga xam ne day jébbalu rek dem, boo amee addiya ñëw jox ko delluwaat. Dafa mujj mu mel ne dañoo toll ci jamono boo xam ni murit boobu képp mooy dox, waaye ñii doxuñ. Léegi nag ma bëggoon ñu saytuwaale lépp, di saytuwaale daara yi, di saytuwaale daara yi alxuraan, ñu saytuwaale xam-xam bi, saytuwaale tarbiya gi, doog a saytu nag murit yi nga xamante ne dañoo jóge ca mbedd ma dajal seen addiya ñëw di ko jox. Wala daal bu ñu ko defoon, ragal naa ne suñu borom dana defal tawfiix, gën noo defal ndimbal. Yal na Yàlla defal dégg ak topp ak jariñu. Di jéglu bu baax ndax xat-xati weer yi dafa bari ba bari na waxtaan yu ñuy wax yoo xam nañ ko war a waajal duñ ko mën a waajale noonu. Waaye dañoo leen di jéglu, ñaan Yàlla mu defal nu tawfiix, di ñaan kilifa yi nekk ci suñu kanam ba noppi te taxawu gone yi yor wàllu culture bi ba mën leen a puus ba ñeme fi ñu jëmit, ñoom itam Yàlla bàyyi leen seen kanam lu yàgg, defal leen ndimbal, defal leen tawfiix. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ولا تترك السكبا.